Ci conseil des ministres bi la ñuy dem, ñu gis président Bassirou Diomaye Faye, comme ni mu koy defee, daal dina ko présider, mais également féliciter parti bi di Pastef ak premier ministre di Ousmane Sonko, moom mi nga xam ne moo nekkoon tête de liste bu Pastef, waaye tamit di sàkku ci gouvernement bi ngir ñu préparer ci ni mu gën a gaawee budget bu 2025. Loolee di wane ne, comme ni ñu ko waxee tout à l'heure rek, temps amatul, ñoom dañuy ñëw directement ci li nga xamante ne ni moom moo di liggéey bi. Waaye ñu gis ci ni mu félicité parti Pastef ak Ousmane Sonko. Maa ngi lire tout à l'heure Zahra Iyane Thiam bi jàpp ne loolu c'est inélégant jógee ci président muy félicité peut-être benn parti ci bu ñu jógee ci ay élections. Thioune, est-ce que loolu wax na mun a def débat, président bu toog daal di félicité premier ministre am ak parti bi nga xamante ne ni moom moo nekk vainqueur ci élection yi ñu génn?
Bon, bu dee dañuy waxee ji république, en tout cas le président de la république moom mooy le chef de l'État, moom mooy ki bind décret bi woo Sénégalais yi pour ñu dem voter. Alors décret boobu ñu tuddee ko le décret de convocation du collège électoral. Moom kese moo ko sañ a jël. Li tax mu sañ ko jël mooy moom moo jiite réew mi. Donc moo jiite l'opposition, jiite pouvoir, jiite électeur bi, jiite le candidat, jiite même ki nga xamante moom mooy la liste d'opposition. Donc élection bu boobu nga xamante ni yow yaa ko woote, bi nga ko wootee ci jàmm ak salaam, dañoo ci di ci wax pour ni ci dox ci jàmm ak salaam. Alors bu ñu ci demee ba ngoon si nga jàppee date bi le 17, ñu jàpp ne ñi doon jongante 41 liste, kenn ci liste yi moo gagné. Soo félicité liste bi gagné, da ngay encourager ki perte. Parce que foofu yow miy wax, waxloo en tant que ki bokk ci parti, da nga wax en tant que chef de l'État, en tant que président de la République, mais aussi en tant que ki nga xamante ne yaa convoqué le collège électoral. Collège électoral boobu moo waral kooku gagné, ñe perte. Loolu mooy li ñu tuddee la République. Donc xëy na est-ce que juumul wala mu fàtte ko? Bon, même su dee sa ko fàttee, mën nañu ko jégal, mais li doon gën en tout cas mooy bi nga féliciter les vainqueurs, da ngay aussi évoquer le cas de l'opposition. Parce que loo mën a wax aussi, ñàkk nañ, mais ñàkkuñ ci ñu tuddee dans le déshonneur. Ñàkk nañ waaye ñàkkuñu également ci li ñu tuddee dans le manque de mérite. Donc félicitation bi baax na. Par exemple tey su ko doon def dans un cadre privé, soo neexee tudd opposition, maanaam foofu c'est pas le président de la République qui parle. Foofu ce n'est pas le président de la République qui parle. Par exemple mën na jàpp ne c'est un militant ou un membre de PASTEF, il est libre de dire jërë ngeen jëf sama gars yi, amoo leen morom, et cetera. Mais booy wax ci république bi, par exemple conseil des ministres, ah, c'est solennel, ci élection bi yow yaa ko woote, soo félicité kii da ngay masawu kay. Loolu mooy élégance républicaine.
D'accord, Sawro wala jëwrin.
Non, bàyyi Sawro.
Bon, loolu yëpp nag, xam nga lu ko def mooy jàmm am rek. Njaga Mbay ca wooyam wa, alhamdulilah santa war, alhamdulilah santa war, njàmbat li fi war ab jullit fekkee ka ko teg. Maanaam dañoo am président bu nekk équidistant, organiser ay élection, ñëpp xam ne par parloo amu ci, lépp nice. Ba ñu yegg mu félicité ki gagné. Ki gagné rek, Yàlla dogal kooku mooy njiitu partem. Bon, massawu kay la mënoon a wax, maanaam encouragé leen ak yooyu, jaajëfal leen, waroon naa mën a nekk loo xam ne bu amoon rafet, su amul.
Moom li mu wax mooy ci conseil des ministres mosuñu gis Sénégal président toog conseil des ministres di féliciter benn parti politique.
Bon, waaye mais liñ daan gis moo gën a pire, président bu nekk ba pare di dugg ci élection yi, di ci dugg, di def, di déguiser, di def ay campagne déguisée, te loolu gën a bon fuuf, te loolu moo gën a mën a def favorable. Bii jeu bi dem na ba jeex sax, jeu bi dem na ba jeex, amoo dara ci biir jeu bi, avant jeu bi ak pendant le jeu, amul benn jeexital boo xam ne ni gis nga président def ci nga xam ne lii favoriser nañee wala nangam ak nangam. Biñ demee ba mu jeex, muy sant di gërëm. Xaj na tamit, xam nga foofu tey liñ naan tan gorewut, bu tan goree bu ñuy gugal mbaam mu ëpp foofu say majorité bi buñ koy wër, buñ koy wutit président moo tax. Mais li mu wax, élégance républicaine voudrait que Bu félicité parti bi gagné daal di encouragé ñële, waaye suñ ko fàttee it nañu jàpp ne rek du lu kii daal, mais dama koy nangul li mu wax. Mais fi mu ko ni mu ko bëgg a réyale toll ni nag, parce que nit bu fekkee ne dafa am nekk président ci réew, président yi fi mas a jiite yëpp xam nañ nan lañ doon def suñ demee ci élection législative. Loolu defu ko, maandu ci fi mu bokk sax. Da ngay gis ne ñooñu sax dañoo dem ba jàpp ne sax bu soxlu dee am xaj na ñoom la soxlu ba nga gis ñenn yi doon ci am. Kon bu demee ni li may wax rek mooy li waa ji di wax rek, bu gaa yi jàmbat góom rek daa fekk feesuñ liñ naan fi ñuy feese duñ fa jàmbat góom. Su fekkoon tey président de la République dugal loxoom ci biir, ministre de l'Intérieur di parloo, ñu naan fichier yi joxuñ ñu nu mu tuddati code électoral beeg waa DG ak waa nangam ak nangam, jël nañ liste jàmbur ak billet jàll, suppléant yi jàll, yéen ñi seeni titulaire yi jàll ak nëbbu nañ ko fii ak yooyu.
Buum dëgg.
Bu ñu fi fekkee duñ fi nekk di jàmbat naan félicité wala naan dañ naan ko lii nga def ci élection yi du yoon wala nangam. Kon bi nga xoolee xool ba mu jeex, amoo dara loo ŋàññee loolu lu dul loolu. Ah, président Bassirou Diomaye, yow kat ci bokkeef nga nekk, beneen yoon booy waxati fi nga nekk del gën a bàyyi xel gaa yi nag. Wax dëgg Yàlla am, ah, wax dëgg Yàlla am, ku mënta yéeg it mën a bës ku daanu, comme li bàjjen Mimi Touré wax rek, am julli moom boo ko téegalee war koo bàyyi mu kasak. Kon bàyyi leen ñu kasak. Dëgg Yàlla am, jëlli bee metti rek, soxna Saara.
Jëwriñ.
Waaw, waaye nag opposition bi wax nañ dëgg ah. Diomaye mënoon na leen mastaw ndax dóor yi daa metti lool sax. Du ci yàq dara. Moo gënoon élégant nag.
Waaw, waaw.
Ah, moo gënoon élégant nag.
Waaw, dëgg dëgg.
Ba mu félicité Pastef bi gagné.
Waaw.
Waroon naa mastaw opposition bi nag ne leen
Waaye Saara it juum na moom it, warul woon wax war nañoo félicité, waaye daa war nañoo masawu. Xam naa baatu masawu ju
waaw, ba dafa juum ci kàddu yi quoi.
daa diis, masawu ju daa diis.
Waaw, mastawu yi.
Moo ko tey.
Ki daanu moom kenn du ko félicité, dañ koy mastawu.
Dëgg ah, dëgg dëgg, xaa déggoo Kader. Kader ak waa ji mooy ñi gaa yi tooñ mooy grande gueule te boy yi di leen tudde tur woowu. Keroog nee na du ma félicité
Ku daanu ko félicité. Léeg-léeg gars yi dañuy juum ci kàddu yi quoi, dañuy juum ci kàddu yi. Noonu la dafa ba mu félicité ki gagné, dafa waroon mastawu ñi nga xam ñoom lañ gagné, ne leen nag mbir mi jeexagul, da ngeen di dem ngeen laxasaayuwaat ngeen liggéeyi. Affaire yi moo demee noonu, àdduna moo demee noonu daal. Àdduna moo demee noonu, xam nga loolu daal. Et président tamit na njaboote ñëpp daal. Bassirou na gën a na nga xam ni.
Awa Jaxate neen nga bàyyi leen a kaañoo.
Ah.
Awa Jaxate neen.
Mais kaañoowuma kenn kat, li ma wax du dëgg. Ki la dóor ba war sa kaw ba sëlëm la. Après que bu ñu kiiwee, buñ leen taxatlee ba teggi ko sa kaw. D'après da ngay naan waaw yow léegi gañe nga, demal bàyyil histoire bi léegi nag yow ne demal uti doole. Te mu rendre ka te fa mastawu ko ne ko demal uti doole. Te yaa ngi dégg wax ji ko defee àdduna moo demee noonu àdduna.
Déedéet nag, Zahra nag farataam la wax.
Mais Zahra yi moom laa àndal. Man kañ Zahra moom laa àndal.
Dëgg dëgg moom lañ àndal de.
Nee na conseil des ministres bi mu toog di def parti pris.
Ba nee naa ko, ba nee naa Diomaye deful yoon. Kay loolu laa wax man Zahra kay moom laa àndal Fatou.
Dëgg.
Ah man kay Zahra moom laa àndal.
Xanaa wax gi nga koy wax di ree moo leen.
Bu ma du xaar du ma jooy nag quand même.
Baax na.
Ah Zahra kay moom laa àndal, moom moo am dëgg. Kay Zahra moom laa àndal. Diomaye laa yedd fi mu toll nii. Diomaye nañ njaboote askan wi. Xam ne ki daan ak ki daanu ñoom ñëpp ci njaboot gi lañ bokk. Buy félicité na félicité ki daan, waaye na mastaw ci ki nga xamante ni moom lañ daan. Diomaye kañ ma Zahra moo wax dëgg, Diomaye moo deful yoon. Continuer. Zahra kañ moom am dëgg. Moom kañ macha allah.
Ah mais loolu sax loolu ah man bëri naa ak saa ma daanu. Félicité ma. Garaaw la. Léegi donte waaw war nga ma félicité, félicité ma jeex na. Léegi nañ jàll ci leneen.
Te majorité bi Diomaye lañ ko doon wuteel.
Waaw.
Ñu jàll ci leneen.
Non, sauf que danoon waa defar day rafet nag. Pour dire vrai, président de la République félicité.
Xam nga.
Tout le monde. Dégg nga, Ah, féliciter tout le monde.
Vraiment.
Ok.
Ah, xam nga loolu. Mais loolu rek dafa am solo, xamul tax. Mooy yow ci processus électoral bi, c'est-à-dire amuloo sax élément boo mën a Boo mën a génnee pour nga ne président bi vraiment dafa far.
Boo mën a génnee.
C'est-à-dire que man wax naa ko, dama koy waxaat, dama ne président Diomaye, position bu mu am ci élection yi, bu doon gan dafa ñëw Sénégal te xamul politique Sénégal, xamu ko, bu Diomaye waxee mënul la wax ban parti la bokk. Te loolu musul am Sénégal. Musul am. Parce que Abdoulaye Wade, Abdou Diouf, Senghor, Macky Sall, ku fi ñëw ku ne si élection jotee bu man di doon da nga ciy tax rip. Et Diomaye, c'est pas le cas. C'est-à-dire que bu waxee munoo wax, bu dee dëkkoo fi te xamoo Sénégal politique bi nu muy demee, mënoo wax waa ji parti bi la bokk wala diw la àndal, mënoo wax, mënoo wax xam. Ci waxam di ci jëfam. Pour la première fois mosoo gis président mu bokk ci benn meeting wala benn activité, ni en privé ni ci dara.
Dëgg la de.
Donc loolu vraiment il faut ñu nangu ko. Moo tax même bu félicité wul gars yi, ah, man du ma
Def na faux pas ci fin bi, moom daa gérer élection yi ba mu jeex, mu def faux pas. Faux pas na félicité.
Ah mais ah, day am président.
Diomaye.
Ah, kii Zahra, jégal ko rek.
Mais français yi tamit ñi ngi xataraayu de. Français yi.
Ah,
Seetaan seen benn kii. Ni ñuy xataraayu waa LS LCE1.
Ah.
Xataraayu commencé naan Sénégal ak.
Ku leen lu ñu leen def?
Di ko jiiñ, nee nañ malgré li mu gagné ak yooyu ak yooyu leen kii mooy jékki-jékki imposé fa muuraay ak ne croix ak perle affaire Jël affaire yi ci kii quoi.
Ah, ñoom dañoo sonn.
Naan léegi gis nañu bon ci li ñu jëm mooy daal di giiñ wane ne France moo leen teg, moo leen te développé. Léegi nag liggéey leen. Man waa yéen wax mel ni opposition Sénégal bi buy wax.
Xam nga benn boy laa gis tey fi may jëndee café, boy yi toog di waxtaan naan ñun ah même bu.